لجاد مغن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقه، عليه سلام من له بالسفر. صلاة وتسليم مع البر سرمدا على من به مرسي مع الأمن والبشر. دراية بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا.
Maa ngi dellu di bokk yëpp, di sant ñëpp ci turu Sëriñ Seex ak ñi mu jaboote, te moom mu nekkal fi Seex Sidil Muxtaar ci penc mu boppam mii nga xam ne bokk kenn. Di feddiliwaat sama cant bu baax ci bokk yi nga xam ne ñoo xalaat xalaat bii, di suñuy jarbaat, di suñuy doom. Di leen ci soññ bu baax te di ci ànd ak ñoom, di xam ne képp ku fi teewu ci nun rek, doyloo gu ma doyloo moo tax ñëwut, waaye ku ci ne xolam a ngi fi, te ku ci ne rafetlu na jëf ji ak xalaat bi. Maa ngi leen koy seereloo. Ndegam nag suba la tëjte gi, ñoo ngi ñaan yéen ñëpp it ngeen teewaat fi, ku ko ci man rek, ndax ñu fekkee tëj gi. Li ma ciy seere rek lu gàtt lay doon ci nii sëñ Abibu waxe, sëñ Mat Lamin Jóob, ndax dafa bokk ci, mën naa ne daal moom sirru aminu sirru sayxi la woon daal. Dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ni sëñ Amsatu bind woon rek, te bu dee Jolof sax ak Gànnaar xëy na sëñ Amsatu, waaye bu dee Njaaréem nga xam ne fekk na li ci ëpp sëñ Amsatu ñu yebal ko Touba, sëñ bi nekkoon demal féete ma Touba, néeg ma fa. Diggante boobu la sëñ Amsatu féete woon sëñ bi, foofu moo ko féete. Xanaa bu sëñ Amsatu dikkee ci diggante mu téye ko fi rek, ci lay dellusiwaat ci liggéey booba. Waaye yi nga xam ne nit waru cee teg bët te ñor sëñ bi tey mbirum boppam doyoon na ko ci, daa ko woo di ko sottiloo, nga xam ne mbooti biiram yi nga xam ne xajut ci bopp, ku dul ko sëñ bi dimbali mënoo koo dékku, yooyu yi ci ëpp moom la ko daa def loo. Bokk na ci li nga xam ne it ñoom xëy na duñ ko mën a waxal seen bopp, waaye man mën naa ko wax, mooy sëriñ bi neewoon na ko: yow Yàlla sama borom xamal na ma ne sama doom nga, sama doomi xol nga. Kooku itam xew-xew boobee ba mu amee, ba mu soobee borom ca njaareem, sëriñ Souhaïbou mii moo ma nettali ne sëñ Mat Lamin moo ko nettali lépp fa mu tàmbalee ba fa mu yem, te lam ma nettali it fàttiwuma ca dara. Ba sëñ Muudu jógee Ñaaxeen ñëw ci bisub altine, bisub talaata, sëñ Mat Lamin génn ba ca buntu ba gis ko, jàpp ci mbubb ma dugal ca biir, ne ko faaw nga siyaare. Mu ne ko bu ma fi xasee dugg xuma kañ laa fi jógee, te damaa ne ci itte, dama naa fi jaar rek, damaa jóge Ñaaxeen du war a dem. Mu ne ko foog nga dugg ci biir. Ba mu duggee ci biir, bañ weesu nit ñi ab diir, mu ne ko nag li tax ma wax la ne la faaw nga dugg ci biir, sëñ bi bi mujjee dénkaane ci gaawu bi, woote wooteem bu xumb boobu, ci dibéer ji daf maa jox ndigal ne ma yow rek laa may nga dugg ci kees gi. Bi mu defaraatee caabi yëpp, ne ana Cheikh, muy sëñ Cheikh Fattaku, mu ne ko defaraatal doom yi te ñu yeewaat bunt yi. Noonu la daa wax, masalan ñu sensé cellule yi. Booba la wax sëñ Mat Lamin ci néeg boobu yi nga xam ne dafa wax ne buntu penku bi moo kaaba gi ñoo jàkkaarloo. Buntu boobu Cheikh Ibra Fall la ko defar loon. Waxoon na ne sun borom neewoon na ma néeg bii bi mu noppee, sun borom neewoon na ma xalaawatul jannati ci néeg bii nga koy njëkk a mose. Mu ne sëñ Mat Lamin bi mu ñëwee ci kees gi, am na baraag bu dendoon ak néeg bi aku xay. Mu ne ko fu nodd jotee ñëwal ba fii nga taxaw fii nodd, boo daaneelee danaa la wax bismillaahi nga liqaam, ma julli nga ànd ci. Waaye sama borom wàcce na ma liggéey bis nekk tey, sañatumaa def dara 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 ci kaw àddina. Li fi ne it ñeel na ñeneen ñu dul man. Daldi ko ne ana ma jëmb, mu ne ko mi ngi fi. Mu ne ko fabal gaal jox ko, lu ñu fa andeeti nañ ko ko jox. Waaye xarnu bii ma nekk man la sañatumaa jëfandikoo lu ci bokk, xarnum ñeneen la. Te boobu mooy Muharram dugg na kon.
Kon ci jeexitalu si tabaski gi ci la wax ne loo lu ca bokk rek lañ fi andi woon, lu ca bokk ci la sëñ jëfandikoo, waaye mboolem li ñu fi mujj andi sax sañtu ko laal. Ci la génne xasida ak munaay xamsasun ak xamsasun munaay min ambaayil xaybi. Sëñ Moodu Lamin ne sëriñ Moodu, ci dibéer jooji maa ngi noddu tisbaar, mu ne ma li xaamal ma li xaam, ma def ko takkusaan, def ko timis, def ko gee ba ci fajar, lépp mi ngi koy def. Waaye bi tisbaar yi altine ji jotee nag, bi ma ko defee kenn tontuwuma. Ma def ko continuer takkusaan, timis, gee ba ci fajar yi talaata ji, dégguma kenn tontu ma. Loolu sax du lu ma jaaxal, waaye nag tegtal yi mu doon joxe daal dafay nuru ne mi ngi ci waajtaay, te déggatuma mu wax mbaa mu yëngu fenn. Kon nag ndegam ñëw nga, mënuma laa bàyyi nga dem, moo tax te mënuma ko wax ci nit ñi. Nee na mu ne ko foo ko mujj gise? Mu ne ko baraag bii daal lañ foog ne, néeg bii daal lañ foog ne fi la mujj dugg, ndax gis nañ ne ci guy ci xay gi ci yoor yoor bu tàng, masalan ni mu ko waxee boobu midi war naa jot, yoor bu tàng jër, booba taw na fi as taw soo xam ne ñëpp yëg nañ ne taw na taw soo si njaareem, te gis nañ tànkam dox fi jóge ci garab gi dugg ci biir néeg bi. Mu ne ko yëg naa ne daal gannaaw yoor yoor boobu dugg na ci néeg bi, ndax dox na fii ñu gis ko, waaye nag xamaatuma ci moom dara mbaa ma déggaat ci moom dara. Kon ba nëgg ni kenn ku la mën a wax ci mbiram dara mënta leer, ndax liñ mujj xam daal mooy ci yoor yoor altine bu tàng gis nañ tànkam jaar ci taw bi dugg ci biir néeg bi. Sëñ Mudu nag ana sëñ Basiiru ndax mi ngi fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama looyee li ma ko. Mu dem woy sëñ Basiiru mu ñëw, moo ànd ak moom ak sëñ Basiiru ba ci bunt bi. Mu ne sëñ Mat Lamin ubbil. Sëñ Mat Lamin defe ne bunt bi dafa dëgër, mu puus, ndeke guusaay bi moo ko jàpp ndax taw bi, waaye tëjuwutoon. Mu daal di bës bunt bi, fekk sëriñ bi ne ci kaw romb jaan tëdd nam ko soobee, bind aw këyit taf ci dënnam. Sëñ ma Maxtaar Sille mi nga xam ne bëkk néeg la woon ci sëriñ bi te jege ko, bi loolu jàllee dafa wax ne sëñ Mat Lamin de xëy na dañoo bokkul lu ñuy liggéey ci sëñ bi, waaye man lii mu gis ba mu jaaxal ko, man miin naa ko ci sëñ bi. Bu doon man dong du ma ko yëgle sax, ndax miin naa ko ci moom. Te loolu ñi ko xamoon it xam nañ ne léegi dana fàddu ne ci boroomam ay fani fan wala ay waxtu yu waxtu, dellusiwaat nekkaat ci nit ñi. Moo tax sëñ Matar mi nga xam ne ku ci ne daa am fu ñu la féetale, waaye moo gën a sës sës ci sëñ bi ci wàllu bëkk néeg, nee na loolu man miin naa ko ba jaaxaluma. Bu doon man it lu may def la, bu waxtu jotee dama koy def te bàyyi ko ci kanamam ba Yàlla sob ko. Waaye nag ndegam loolu ngeen gis it, loolu ngeen xam. Biñ jógee sëñ Basiiru la sëñ Muudu ne ko àggal seet ko ba xam. Sëñ Basiiru àgg ci suuf di ko raay di ko fóon ba mujj mu ne ko ah, moo ne moom de mel na ne nekkatu fi, alhamdulilah. Sëñ Muudu tàggoog sagoom fi mu taxaw, xamatul fu mu ne. Sëñ Basiiru dool ko andiwaat, di tàmbalee ko ci yonent bi, ca saxaaba ya, ci aqtaab yi, di wax di wax ba sëñ Muudu delsi. Mu ne ko li fi des mooy defal ko ak bëggam. Waxoon na la ci sama kanam ne waxtu wu ngeen ma noppee gis na ngeen fexe ba yóbbu ma Touba, bu ngeen ko defee wàcc ngeen, maa ci des. Bu ngeen ko deful nag du ma wàññi dara, la muy wàññi yéen lay wàññi. Kon nag nañ ko defal li mu bëggoon. Foofee nag lañ tàmbalee waajal wàccaayu indi ko Touba ci ay pexe, ci wax ak tubaab bi, fexe ba am autorisation boo xam ne autorisation provisoire lay doon, ndax kooku sëñu ko dafay nekkal ay kilifaam, waaye nax nañ ko ci xaalis ba mu signé leen autorisation boo xam ne provisoirement lay doon. Autorisation bañ ko signé, bañ ko waree signé, sëñ Mudu Musaa Muhammadul Mustafa ji mu ko signé ci wolof ci arab, da ko ne lii xawma ko te xawma loo ci bind, da nga koy bind ci tubaab. Bàyyi Seex Yaaba Jóob ci boppam la sëñ Mudu woo, fab loxo daraam nëbb mbind ma ndax bañ mu xam liñ si li autorisation bi, ne ko signé ma fi Muhammadul Mustafa ci français, mu signé ko. Mu door ko andi, waaja d'accord ci jox ko kayit wi, ñu dikk xool ne leen dafa bari njommalaate, xamuñ loolu dëgg la am déet, ndax lu ne def na ko ci géej gi, bala ñoo nangu ne loolu am na dañ ko gis. Moo tax ñi naan sëriñ bi da cee sartoon ne bu ko tubaab gis, loolu du lu wér. Tubaab yi ñëw nañ ba nangu ne léegi jóge na fi, loolu leen woon ñoom. Ñu door a nangu ci talaata ji, tàmbali waajal ci guddi gi war ko andi Tuubaa, door a yeble ci borom daru, door a yeble ci sëñ Mandumbe, door a yeble ci kilifa yi nga xam ne war nañoo tase ak moom Tuubaa. Waaye li ma bëgg wax foofu lépp mooy sëñ Mat Lamin moo nett loolu lépp sëñ Sohaybu ca waajtaay waag nañ ko waajalee te sëñ Mat Lamin génn wu ca loxoom ca la bokk, moom Muhammad Tandaxi mi nga xam ne sëtub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na naar bu newoon fii ci kër sëñ Sohaybu bu moo jur baayam Tandaxi yu moomu. Tandaxi yu bi mu ñëw ci sëñ Tuubaa da doon xool rek ba xam sëñ bi lu mu doon. Bi mu egsee ci jàkka ji Dafay julli ànd ak sëñ bi ba mujj mu ne damaa war bu ma noppee baamu de, ndax koo xam ne nit ku ñuul la, xawma fa xam-xamam toll, xawma sart imaam mate na ko mu déet, lii daal wóorut, di ko wax ci xel mi. Bi mu sëlmalee, sëñ bi ubbi fenêtre bi, fenêtre la defoon comme ni sëñ Abdou Khadir ak sëñ Souhaïbou bi defoon, daal di koy joxañ ne ko: axbarani jadduka sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfi fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko samaam nee na ma ku julli sama gannaaw mel nga ne ku julli ci gannaaw, te keroog la ko mas a gis. Ci la Mahmadan moomu toogee nangootu te dem jébbalu doonu taalibe, jógatu fa di noddu, moo daa aw sëñ Mat Lamin ci noddu gi ak liqaam gi. Ba lii am, sëñ Basiiru ak sëñ Mudu ànd nangu ne war na koo mën a waajal, ñu yónni sëñ Mat Lamin mu dem jëli ko ci kër sëñ Maxtaar Bintaloo andi ko. Mook sëñ Mat Lamin ñoo ànd dolli ak cet sëriñ bi. Kon seen maam lim am kenn amu ko, kon fokk ñu dolli ko njukkal, dolli sunu wëllëre ak yéen, feddili ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarkalla, jërë ngeen jëf. Bismillah. Bismillah.
La ilaha amiin.